Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Adama Salaam ñoo ngi fas yéene toppaat ñaareelu xaaj bi ci waxtaan bi ñu seqoon ak Serigne Modou Diop ci dëkk bi ñuy wax Moslaaj 1, di woon wëllër Seydina Assane Salam. Ñu fàtte woon a leeral it date bi ñu enregistré waxtaan bi ñu seqoon ak moom, mu di woon vendredi le 23 juin 2023. Kon ñu bokk teewul waxtaan bi, bismillah.
Ke ma mu woo. Ne ma daa fee bëgg a ñëw. Fekk na dégg naa la da xaw ma waaye dégg naa la. Ndax tam ndax dégg naa la. Am na ko ma noonu. Sëñ Assane Salam bi am na doom joo xam ne yii mu ngi toppatoo kóllëre baayam yi. Fu ñu ne danañ ko seeti. Ma ne ko ah, kooku de bu laajee ñu xam, dana ñëw si man. Démb laa teer woon. Démb.
Démb damaa demoon Fuuta.
Desu démb yi nag ngeen fekk, ah, démb laa teer woon.
Est-ce que démb dañoo demoon Fuuta.
Waaw.
Seet yoon benn kiyam foofu tamit koo xam ci wëllëre.
Ah.
Waaw.
Su waaye kay ay mën la xam yëpp moom.
Waaw, dëgg la de.
Waaye nag nga xam nga jot li nga mën rek. Ah, waaye sa baay moom, ka suba foo ko takk. Baay jógaloo nee na ma Assane Salam kaw suuf ak asamaan lu ko fi ump amul. Loolu moom boo ko bàyyi jógee wax Assane fekkiwu.
Loolu de fi ne.
Ah.
Lu man loolu de fi ne, asamaan ak suuf loolu moo fi ne de.
Ah, nee ma daal diggante asamaan ak suuf lu fi ump Assane amul. Lu ko fi ump amul. Dégg nga, te Baye Jugo de, Baye Jugo de doo xantu. Baye Jugo, ah, kenn la woon de, ndax xam naa ne ku mel ni si Abdou Khadir, si Adi Touré, ah, sëñ Bassirou Mbacké, ku si nekk nee nga njugo loolu mu ñaan mu am. Ah waaw, ñoom nag dinaa naa ñooñu moom duñ waxantu. Te nag ku si ne ah ba mu ne xam nga njugo loo, ma ne waaw, nga ne ah, noo ko xamee? Ma ne ko xanaa ma jàng ci moom. Mu ne waaw, góor góorgóorlu te dina ñaanal ndax lu ñaan mu am. Li tax ma nangu ko nag, su dëkk bii maa fi jëkk a mën a jàngub leetar. Dëkk bii nu ay sàmm lañu. Bu jëkk bu leetar ñëwee dañuy takku fas. Xam naa njógo loolu laa ko waxan, ñaa ko woon ba jugo daara ju bënn ak i sooroor laa bëgg nga ñaanal ko. Mu ne da ngeen ko am. Ah, dina am na ni sooroor nag. Ah, sooy nag ren la àgg moom ba jugo fekkiwu ko. Xam naa ni tam am na kenn ci nun ko xam kii moom tabax na boo dugg dëkk bi romb leen tabax yi fa ay néeg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kooku nee daal la koy def fi mu ne nga xam ne ku dikk rek joxe sa doom mu jàng too fay dara, lu leen bëgg.
Ngan ngumba ga fekke woon nga?
Ah.
Ngan ngi Sëriñ Assane Salam gane ji woon sëñ Juga.
Dégg naa ko waaye bokkuma ci, fekkuma ko nag, dama ko yéex a yëg.
Ko waxee mu ne kere day ngan bi nga sëñ Assane gane seen ngumba. Kere de malaaka yi tabb na ci mbeddi ngeewul yi. Dar dar gimi gi wallaay. Waaw.
Assane nag wax dëgg Yàlla daa boo daa dem fenn léeg-léeg ma yëg ko. Waaye léeg-léeg du ma ko yëg nag.
Dëgg la ah.
Mu dem ba dikk ne ma ah doxe woon naa nangam de. Nangam nangam nangam. Waaw.
Mais sëñ moom waxoon ci ëllëgu Sénégal ci ñi koy yor waxaat ci woon.
Kan ci? Ah kay déet waay, ma wax yàgg na. La ma waxoon lépp ñëw na. La ma waxoon ñëw na. Nee na woon nguur gi di jóge ci ñii dem ci Ablaye Wade. Ablaye Wade bu jógee day dem ci tukkulóor yi. Ah, bu nee ci tukkulóor yi nag, bu fa jógee am na weneen xeet bu muy duggaat. Waaye foofu rek lay wax man xeet bu muy duggaat. Waaye waxuma nag, xam naa ne ñëw mu Tukulóor nag la ma waxan ma lum doon.
Tukulóor la.
Kon kay loolu dikk na.
Dëkk na.
Ah, jóge na ñeent ci Ablaye Wade, jóge ci Ablaye dem tukulóor yi. Ñaa bu jóge tukulóor dem dina dugg ci beneen askan. Ma ne xeer, waaye nag waxuma woon xeer ba de, waxuma xeer ba de. Déet, waxal na ma daal ne ma réew mi ku yàkkamtiwul dana baax ci yéen gone yi. Réew mi mu ne ba sa kanam dana baax ku nangoo muñ. Waaw, waaye nag ku yaakaar politique dong jàngi leen, ku jàngu doo dem, dañ dem ba ku jàngu doo am place dikku tey. Ah, moom nag lu mel ne daa waxtaan maa ngi moom. Ah bon, waaye Assane nit daanaka romb mu ne ma kii daa war na lor, xam nga doom ji góor am jigéen may ko ah déedéet, man kay Assane xaw ma si dara. Mu ne ma góor la mbaa mu ne ma jigéen la, mbaa mu ne ma ku baax lay doon, mbaa mu ne ma borom wërsëg la, lu mu daal daan waxtaan maa ngi moom. Wax dëgg it daanaka ma xam ne ma sëñ Modou, ma ne ko la béy ko, mu ne ah bu ma génnee àdduna ba am 25 at dañ may tàmbalee xam. Wax na loolu, su ma génnee àdduna ba am 25 at dañ may tàmbalee xam.
Dañ may tàmbalee xam.
Waaw.
Bi nga tàmbalee. Mooy bi sëñ Adama tàmbalee liggéey bi yaatal gi nii rek.
Waaw. Ngeen kay ba fi ñëwee ba ñu ñibbi, mu ne ma ah sëñ Modou, ma takkal ko sareet. Mu ne ma ah da ngaa yàkkamte de, waaye li nga bëgg di ngeen ko am de bu soobee Yàlla. Lamp yeeg yoon weeg ndox mi, te boo ndox dafay jafe de. Booba teen bi amul ndox, di fa yenn ba yenn so. Mu ne ma ah muñal rek, ndox mi ak jumaa ji. Ma ko jumaa, mu ne ma ah dina jomb. Ma ko ah déedéet. Mu ne ah di ngeen ko am de, te da nga ko fekke sax yow, jumaa jooju da nga ko fekke. Wax na ma ko de. Waaye kenn bi ko nii dikk ne ba dina bëgg jumaa, ma ne la ilaha illa ay waay wax ni Yàlla di ma ne daa ma saa poos ni leen ah ton bi ñu gis de maa ko ci def, daal di génne 100 000 neen ma 100 francs ci jëkk. Waaye nag ba tey sama doom am na koog day xaw ma de noté ba xam ko ku wax mët caam.
Mut Caam.
Doon jaay mbànd Colobane la nekkoon di jaay ay mbànd. Kookee moo ñu woon sa waay Colobane ba tax ku ko xam rek xam ko fa. Sa taalibe bàyyi la woon.
Mut Caam.
Mët caam la tudd. Colobane la nekkoon fa pàkk ba fa ñuy jaayee fëgg jaay ba. Ay mbànd dafa doon jaay.
Ay mbaal.
Waaw, ay mbànd.
Mband.
Man bëri ko.
Yooyu.
Mbal mooy ndaa yële.
Ndaa.
Ndaa.
Ay ndaa dafa doon jaay. Mët caam mooy daan nga fa xam ko. Ñun ñëpp daal moo nga xam sa baay. Sa baay doon sëriñam nag. Waaye nag booba xam nga rek man sax booba xam naa sa baay nii, waaye moom xaw ma. Waaye gannaaw bi nag lan ci jugaloo lan xamante bu wér. Waaye ba mët caam moomee doon jaay mbandi di taalibeem, sa baay daa ñëw fi moom. Xam naa ne boo ko ba nee Colobane.
Laajte Mut Caam.
Déet, moom kay da ma seet ku ma fa war a wax, xam naa ku wax njaxat gi daal.
Njaxat gi.
Ca robinet baa ngoon ci buntu magasin am. Njaxat moomee dana xam mët caam moom. Fekkante nañ fa. Njaxat gi daal soo ko boo naan boo laajte ne ko kii daa jaay ay mbànd ay 75, 1975.
Mu ngi bëgg a def fan de.
Ah, yàgg na ni.
Waaw.
Ah waaw.
40 ans yi teg.
Yàgg na.
50 ans yi li
50 ans yi ñaara
Yàgg na de, yàgg na de. Xam nga itam yàlla nga fëgg jaay. Ah, sa baay ji mu de. Sa baay ndax booba dañu koy tere. Dañ doon tere fëgg jaay bi. Yàlla docteur sa baay ñëw fa bis nag sa teg raxas bi ñëw di nangu seen bagage yi. Booba nag mu caam ne waaw yéen sa sëriñ bi seen koo ñaan loo Bu ngeen ko ñaan woon de du ñu ko def. Booba ku ñu wax Fodé Ndiaye ma nga bagaas war naa màggat nag, xam naa ko dem ngay kuur kuur yi. Fodé moomee moo dem nu dajale ñëpp daay am ñii 20, ñii 30, ñii 100, jox ko Fodé mu dem jox ko mu ñaanu nenu suy leen ko fii nu suuk fa suñu taabal ne suñu taabal yooyee. Wax dëgg Yàlla boobu ba léegi sii yëkkati nañ ko yetti yoon, waaye saa bu ñu gisee ñëw tegaat ko yetti yoon, yëkkati nañ ko taabal yooyee.
Dafa jaay fëgg jaay ba. Dafa jaay fëgg jaay ba.
Ah waaw, xam nga fëgg jaay ban koy jaay booba yenn jigéen amoon droit jaay fëgg jaay ca Ndar ku ñu wax fa jiga mbooj. Waa Kaolack yi nag buñ demee Ndar jënd ko ñëw jaayat ko foofa andi kayit bi dem Gàmbi jënd ko dikk jaay na ko nun nu andi ko Dakar. Waaw, waaye fëgg jaay bari na patron de.
Mooy capital fëgg jaay bi sax léegi.
Ah.
Maa ko ba léegi de fëgg jaay ba.
Ah waaw, fëgg jaay kay ñun wuyu ma fëgg jaay ba ñëpp a ma xam, ñëpp a ma xam, dañu fa nekk ñëpp samay gone lañu. Ku ñu wax Alaaji Ali Ndaw, Alaaji Ali Ndaw dëkk Kaolack, mos nañ noo jàpp ñun fëgg jaay kat yëpp kay ba nañ 300 nit yóbbu nu central. Yàlla dogal sant rek sa baay ñëw fa, fóole dem ci moom ne ko ah yow kat yaa nu ñaanal sun marché bi dox tey nag jàpp nañ ñu. Mu ne ko ah laay laay demal ñu génn, demal daal di génn ñoom ñëpp. Waaye ba mu dikkee wax ak commissaire bi ñang, commissaire booba kër gaw gi la dëkkal, ba waxtaanee ak ñang ñun ñëpp lañ génne. Waaye caam moomee moo na xamal nag sa baay de ma caam ay ndaala daa jaay de. Xam naa moom ko dem dara bu yàgg ndax booba mag la, booba de am na 8 90 at mbaa 8.
Xanaa ay sëtama fii ne.
Waaw.
Yow.
Waaye nag booba man xam naa sa baay waaye moom xaw ma.
Da nga ko woon dégg rek boobu.
Waaw, dama koy dégg rek. Gannaaw bi nag lan gis fa njugal loolu daal moo nu xamale. Njugal daal moo boole suñu ñaar loxo, moo def nii sama loxo ak loxoom di ko nii. Waaw, ñenu ñu jàppante leen. Taxawal njugaloo man ñoo koy xam. Am na yenti kër gu ne nit a ko jënd tabax ko jox ko caabi ji mu maye ko. Tey fay luyaas.
Tey fay luyaas.
Tey fay waaw. Njugaloo daa fay luyaas de. Mujj ma taar jeng tabax kër jox ko ca néeg.
Waaw, dëgg la. Ñun kër Maxtaar Jeng lañ ko doon fekk.
Ah, kër gi nga nag kër Matar Jeng la mujjee ne.
Waaw, foofu lañ ko.
Wuyu ma. Gi nga kër Matar Jeng ba fa nekkee am na bis boo xam ne bii ah ab sëriñam njugal loolaa wax mu ñëw ne ko baatuma la ay su Tiwaawan.
Waaw waaw.
Ne ko.
Ay su ñibbi Tiwaawan.
Yóbbu Tiwaawan.
Kër googu fa Tiwaawan sama rakk ko jënd.
Dëgg la.
Alaaji Maalik sama rakk moo ko jëndal kër ga tabaxal ko ko.
Ndeysaan.
Ay bàyyi ñu ko. Ah man daan waxtaan sori ma ak moom de. Te nit daal ko di ko ñaanloo mu ko demal jëli mut jóob nga dem ba dikk ne ko gisuma ko, mooy ah kay da nga koo xam waaye gis nga ko. Boo demee Colobane ca pàkk fëgg jaay ba ca buntu Alfalaaya moo jàkkaarloog ñoom. Borom boobu sax ba ñoo ko dof te mu ñuul ma mooma.
Ah moom nu mu def ba xam loolu lépp ci yow te du gis.
Ah du gis déet muy ba. Mosuma yóbbu ci ab sëriñam. Ab sëriñam.
Waaw.
Mosuma caa yóbbu.
Sëriñam fu mu dëkkoon moom?
Sëriñam. Ah caawa na daje woon de waaye xaw fu mu dëkk. Sëñ bi ne ko njugaloo sa làmmiñ réew yi na nga ko téye. Bu tax di fa indi kii Baye Juga ne ko ah kii kat day yàccaar may gumba. Mu di ma woon mu ne ko yow nga nasal ko bu sab guddi te moom mënu koo nas, yow nga nas ko mu ñaaw la bubu nga ne gumba nga. Ne ma sama doom, ma ne ko ah nasal naa ko bu sab guddi de, nasal na ma ko ma ñaawal ko de.
Ah, dama fekk loolu moom it waaye kii mën na sëriñ.
Ah, sëriñ Baye Ndiouga Lo.
Da wuy ma, wuy ma, ab dof la woon de.
La.
Ab dof. Dof boo xam ci mbedd bi day yelwaan.
Est-ce que
Te boo ko saraxee lu bari, bu ca lekkee saraxe wala ca des.
Waaw.
Dof ba mën njaay la tuddoon.
Man Njaay.
Waaw.
Ay jaxasoo na. Taxul maa jóg ni kiimtaane ndeke kooku sëriñam.
Ab dof la de, ab dof la de. Te lii rek daa sol nag, caayaag lu mel nii rek. Boo ko joxee mbubb bu génnee ku mu ko jox may la ko. Dof ba mën njaay la tudd.
Man Njaay.
Waaw.
Kooku kenn du ko xam.
Keroog ban dajee, Baye jógal yëkkati 2000 ne ko paas mu mu ne ko am nga ñoo ko war a jox ñu man maa la ëppale ci sa 2000. Mu kii mu sànni ko, ma for ko man mii. Mu ne ma bu ngeen dem jël ci taxi ngeen dugg ci. Man saa biir fees na, am naa lu ma sol, lu ma doy, lu ma denc. Dégg nga?
Waaw.
Gien keroog ba ñu bisee ah sëñ Assane xëy si ma ne ma nañ dem daay xuloo jee góor gi. Ñu ànd àgg, mu ne ko xuloo tax man xuloowuma, man xuloowuma. Saab sëñ ma woon may wujji. Juum naa kii ma yóbbaale sëñ ba xam, sëñ ba xam naa maa toroxal.
Waaw, ñoom nag buñ
Taxul ma ko yóbbaale.
Te sëñ bi tamit sëñ Assane moom xam na lu xew fële.
Waaw.
Xam na lépp.
Ay.
Sëñ Assane ne ma ah waaw, da ngeen maa nëbbu muy ma nëbbu tey loolu du leen dal.
Dañu ko nëbbu.
Waaw, ne dañ ko nëbbu ma ba juga may dem. Wexa nga waan nga maa woo de. Yow waxal naa la fi may wooyee, ah waxal naa la fi may wooyee te boobu woo ma wuy si la, ah woo ma ànd ak mu Njaay moomee Asana ma ko wax. Mu ne waaw góor la sëñ Moodu torox na la war fii ñaan ñëpp.
Moo ko wax tur wi.
Moo ko wax tur wi.
Waaw.
Ma ne ko sëñ Assane moo leen tu wax tur wa.
Waaw.
Mar.
Turu mu Njaay woowu de. Sëñ Assane ma ko wax.
Waaye sëñ Assane kii ma ne yow.
Waaw. Mu ne ah bu ngeen ma buubu tën de ma yóbbu la, maa ngi yow ak moom rek ak Yàlla. Waaye nag gannaaw yaa ngi ànd ak juwaloo di ma nëbbu, demal yaa ngi sam juwaloo dem leen.
Allahu akbar.
Waaye sëñ Assane maa ngi moom juwaloo rek bu saa toog déedéet.
Non, jotaay bu yéeme lay doon.
Jotaay bu yéeme daa doon, bu yéeme sax. Daanaka wax Assane nga naan Yàlla may na la yow nga gis ñi waa alaxira ak waa adduna. Boo gisee alaxira ku ñu sonal ay waxal ay bokkam sax bi ñu def ko mu ne ma ah waaw soo ko waxee béykat ñu teg ko teg ma ko nag yaa ko yëkkati. Maa ko ah déedéet du ma ko yëkkati. Mu ne ma buñ ma ko wax loo man kay waxal mu ngi ci kaw, su ma nee waxal ma wax, su ma wax loo du ma wax de, dañ may wax loo may wax de.
Oh, nga xam ne lu mu wax rek dañ ko ko wax loo.
Wax na ma ko nee ma ne lu ma wax dañ ma ko wax loo. Xam naa ne armée li mu romb itam xam na fa ñu mucc ak ñu mucc. Armée li mu romb rek xam na fa ñu mucc ak ñu mucc. Man kay mos na ma wax ay armée ne ma nag jant boo ko waxee, jant boo ko waxee keroog ngay noppee wax.
Ah, kon deful ko. Yow de dana wax ba ci kanam rek.
Mu ne ma nit ñi Léegi ñu romb xabru bu jël siyaar, duñ ko siyaar, fekk xabru bu jël siyaar ña ngi koy siyaar.
Nee na rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar. Bari na bàmmeel bu ñuy siyaare ji te borom nga ca safara. Koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko, dénk ko seen mbir.
Sëñ defal na ma loo xam ne lii war naa la ko wax.
Waaw.
Ah, boo demee ay pantalon laay yor di ko jaay. Am na koo xam ne bii Assane xëy si ma ak suba teel ne ma tey de naa bëgg nga sant ma, tey nga doon saab dongo. Nu koy ànd ma ak moom, dégg nga, ma xëy ànd ak moom, xëy ànd ak moom, xëy ànd ak moom. Keroog sax Assane def na jëf joo xam ne ji ah ndaw sa bu doon teye ñaa xam ndaw, ndax woo na as ndaw ba mu ñëw, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko yow yaa bon, yaa bon, yaa bokk bon, yaa taw bon, waaye nag 40,000 lee far bañ dina yit ma xaalis bi. Xam nga am njëkk ba nga jootu far, yaa bon. Ndaw se dem andi 40,000 jox ko, mu jaar fa jàkkee Grand Dakar ja, moom Assane jox ko wax ña yalwaan. Yàlla def mu daal di xaalis ba jox ko yalwaan kay, noonu la ñu ko séddalee. Ñu daal dem kër Pape, ku yax Pape Jongu kay faral añee ba añee ba ne ba daanaatee ba takkusaan suuf. Gis nga gis ñaar tëli fa wetu pharmacien ba, mu ne ma kaay, mu ñëw, mu ne ma ah yàqal naa soo ba nëgëni kat, waaye nag 2000 ngi ak ma ñaanal ci jaay loo gën a mais ko ñaanal ci jaay mi. Mu ne ah 2000 yi baax na di, waaw su ma ñaanee nanguwul nag, mais ko ma xam ne loolu Yàlla dogal. Mu ne ma kon baax na, yow daal 2000 ngi, boo neexee teel, boo neexee indi jaay ma ñaanal ci, mais ko ñaan ma ci jaay mi, ma delloo ko 2000 yi. Mu ne ma indi jaay, ma indi jaay bi, mu génne 20 pantalon yi ak juróom, tasaare ko, daal di koy jógee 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 ñaari yoon ci suuf si, ne ma awal mbedd bii, soo demee ba jéggi yaari mbedd, ah fekk ma ca pharmacie maa nga toog di la xaar, fekk ma ca pharmacie ba, ma dem. Yàlla def foofu ma xam ba amee ba dox yaari mbedd, fekk tukkul, fekk saraxule bu jógee France ñibbi, gone yi wër ko ba ne panneau yaa ngi jaay. Mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma génneel ma xool, ma génne yëpp, gone bu yëpp ku ne na ci benn pantalon 25 yëpp yëpp.
Ku sol rek mu yem ci yow.
Ku yem ci yow. Waa ñema ñaata? Ma ne ko 2000, 2000. Mu ne soo bëggee 4000, 4000 ma raxas yëpp 25. Ma ne ko ah te man kat maa ngi koy jëndee pantalon 200.
Bénéfice taxaw na
Dégg nga, ma ne ko boo ma nee 7000, mu ne ma 4000 daal boo bëggee, bu gone sol ma fay. Gone sol 25 yëpp. Mu daal di ma calcul, ma calcul, xam nga muy 20,000. Mu daal di yëkkati 20,000 jox ma. Ma ñëw asa mu ne ma reel, ma reel, ma ree. Mu ne ma ah man de maa ngi ak 3000 bëgg pantalon. Ma ne ko man de amatuma pantalon. Mu ne ma da ngaa yàkkamti rek, waaye soo dee ñëw dina fay yëpp ak loolu 2000 2000.
Moom kay bu ñaawee moom.
Sëñ bi bénéfice bëri war a mën a
Waaye ji kii maanaam ngi de.
Ah lii Assane defal na ma lii. Takkusaan keroog 20,000. Mu ne ma ah, ma ne ko ah lii de gën 2000 ma doon jox.
Lee sañ-sañ nag.
Ah
Ma ne lee sañ-sañ bu Yàlla.
Ah Assane kay man li ma defal lépp mun xaa kay daa lay fàtte ko dina wax, waaye mënu maa wax yëpp mu àgg. Yàlla dogal keroog sama soxna si ñu woo ma téléphone ne am na doom, muy ki nga doon waxal. Ah Assane ne ma boo demee ah tuddee ko Moodu moo waaye nañ ko tuddee Moodu nag.
Moodu.
Waaw.
Muy kii tax ma ñëw.
Xam nga mu kooku nga xam Moodu moomu Mut Saar laa ko tuddee. Yéen keroog Assane Ne ma waaw léegi. Assane ne waaw léegi. Gure ak tudd ma. Ak café ga. Café ga ak suukar sa. Ak gure gi. Ak ñeenti ñu loo ci gënal. Man ka man kay jéggal naa la. Ndax defal nga ngénte li. Kuy te am doom kay nga am 20 000 genn ngoon. Sa affaire baax na. Mu ne ma dina fi gën a baax de. Dina fi gën a baax de. Mu ne ma duñ jaar fi saa waa ji Dramé waayam booba. Waaw. Mu ne duñ jaar fi Dramé. Ma ne ko ah, man dafa bàyyi jiw loolu laa jëm. Mu ne waa dem leen ngeen jëw ma rek. Xam naa bu ngeen ñëwee. Waaye nag du ma leen ko jéggal de. Wax leen lu ngeen xam bu ngeen demee de. Waaye Assane ni ma defee keroog, xool loolu rek.
Moom kay borom sañ-sañ la moom. Kay moom. Ayatu min ayatillah. Ayatu min ayatillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi bëgg indi ay seede ak i leeral jëm ci kàddu yi Serigne Modou Diop seede ci Seydina Alassane Salam mi nga xam ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun rek, man foofu laa koy dugal. Li suñu borom di wax ne bind naa lu ngeen xamut. Leeral yi ñu ci bëgg indi nag mooy Serigne Modou Diop wax na ci ay kàddoom wax ni Seydina Alassane Salam wax na ko bis ni ko su ma génnee àdduna ba mu am 25 at ci lañ may doog a tàmbalee xam. Maanaam ginnaawam 25 ans après ci lañ koy doog a tàmbalee xam. Ñuy indi ay leeral ak i seede. Seydina Alassane Salam mi ngi génn àdduna le 13 septembre 1993, yemoo ak bis altine mu di lundi ci fajar. Sunu waajur bu jigéen di soxna Aminata Thiam, ñuy ñaan ñëpp ñaanal ko, defal ko naafile gi, ñaanal ko suñu borom ak njéggal ak yërmande suñu borom. Suñu borom dajal ko Seydina Alassane Salam fa mu ne. Suñu waajur bu jigéen mi ngi génn àdduna le 3 septembre 2017. Bi mu fi génnee àdduna ay fan yu néew wala jamono ju gàtt ci lañ tàmbalee nag di dox jëm ci Seydina Alassane Salam ci septembre bi. Nga gis ne kon buñ ko xoolee ci atum tubaab day nekk 24 ans, 24 at. Boo ko nattee ci atum jullit te Seydina Alassane Salam ci la daan tegtaloo, day nekk 25 at ginnaaw bi Seydina Alassane Salam tëddoo. Te lii sëñ bi wax ñun ñoo ngi koy doog a dégg di wax ne 25 at Seydina Alassane Salam waxoon ne ci la ñuy doog a tàmbalee xam ay mbiram. 25 at yooyu ci weeru olof boo ko ci atum jullit boo ko nattee ci lay yem. Ci lañ tàmbalee jug nag ñun di dox jëm ci loolu te xamuñu woon ne lii waxoon na ko. Waaye lii yëpp dañ koy def ngir sedd, ngir dëggal wax ne sëñ Modou Diop li mu wax lu wér la, ndax bi mu ko waxee ba tudd ko rek fi ma toog sama xel a ngi dem ci loolu, sama xel dem ci calcul biñ tàmbalee yaatal mbiru Seydina Alassane Salam ak xamle ko ñaata at la toll ginnaawam. Bi ñu calculer sunu calcul jox ñu 25 at ginnaaw gi Seydina Alassane Salam tëddoo. Ñuy ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp, day ñaan suñu borom liggéey bi ñu koy liggéey ànd ko julli ñëpp, ànd ko soppe yi, Yàlla nañ ci làq ngërëmu Seydina Alassane Salam. Di ñaanal soppe yëpp ak mboolem julli suñu borom defal leen jàmm, tey ñaan suñu borom jégal suñu waajur bu jigéen, tey sàkkul ñaan ci ñëpp ak mboolem njaboot gi xam ne jiitu nañ. Wa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañu fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom.
Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Lu mënul.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy xasan salaam.
سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان؟